Albumu Dip bu bees bi, loo ci wax? Tàngalaat na ko ba mu tàng de.
Non.
Daa mel ni moo la gën a tàng de, Dip.
Non, man gars yi yéen wax seen wax quoi.
Ah, lu tax loo jotee ak Dip?
Non, bi rap amul benn problème nag ah. Et puis man je respecte beaucoup Dip.
Bu baax la.
Et puis je respecte aussi yoo xam Ngaaka Blindé, parce que ñoom yëg nañ ma quoi, yëg nañ ma, yëg naa leen quoi.
Maanaam say xarit lañ.
Waaw, non, ay mbokk lañu, ay gars lañu quoi. Mais xam nga gars dañu yaakaar ni clash hip hop la bokk, mais taxul ma bañ la, taxul tamit nga bañ ma, tu vois. Xam nga gars dañuy jël loo xam ne di ko ngandal bu gars yi jaxase hip hop. Hip hop la quoi, hip hop dafa am clash, dafa am wax quoi. Hip hop moo am loolu, hip hop la, hip hop rap la quoi, furu bandi la, rap la. Mais à part loolu, waaw, mbubb la quoi. Waaw, mais gars yi dañuy jël hip hop def clash, dafa ne affaire yi guerre la, non.
Waaye déglu nga album bi?
Album bi non, déggoo ma ko nag quoi, mais maa ngi koy dégg si boy yi nag quoi.
Ah, yaa ngi koy
Maa ngi koy dégg, maa ngi dégg boy di expliquer ko quoi.
Waaye dégg naa léegi ne nga ne Ngaaka Blindé, Dip, ñoom dañ la yëg. Yow kii bi nga relation bi nga am ak ñoom, laa bëgg xam lan la.
Non, dara, jàmm, parce que jàmm rek, parce que.
Da ngeen gisante di déggante?
Non, waaw, dañuy gisante nii nag parfois, mais tamit dañuy invité seen concert parfois mu fay dem quoi. Xam nga, dem naa seen concert yi, wax franchement parler. Kon donc ni ko yëg, ni ko la yëg tam, ni ko la yëg mooy def loolu quoi. Dem naa concert aussi tamit, xool Ngaaka Blindé tamit def vraiment nice ba Guédiawaye, ñu xam nga ñu tertu ma nice. Kon donc mu wax jàmm la Cheikh quoi. Mën naa xëy na suba ma clash ko moom, mu hip hop la. Mais si non, rap la quoi, rap du dara, clash la fu bokk si hip hop. Ñoom xam nañ li may wax quoi, mais ñoom ñoo ko jàpp benn affaire de boxeur quoi. Ñun, nous sommes pas des boxeurs, nous sommes des rappeurs. Ñun suñu làmmiñ ma di nga dégg ay battle hip hop. Ba pare bu fi jógee damay jàllale benn message ci cypher yi am temps bi. Cypher yi may gis Medina ñu am fi bokk temps bi yëpp. Xam nga la mooy cypher que?
Déedéet, man de amoon na sama koñ bërki démb say.
Yee, mais kon xam nga cypher affaire hip hop la, ay rappeurs ñoo ko indi hip hop. En général rappeurs yi am 100 ans ñoo koy organisé pour mottali seen carrière, jël ay boy di leen battle ñuy freestyle impro, teg ay jàpp di freestyle quoi. Après boy ñu ñuy utiliser, boy ñoo rende seen biir, ñoo lekkante, boy duñ leen jox moyen, duñ leen dimbale, parce que affaire de clan la ñuy teg. Ay kii mooy sama boy, mooy kii mooy sama boy ci cypher bi, mooy concours mu ma jël yow parce que sama boy la. Fekk yow ki nga favoriser xamul dara. May wax boy rappeurs yi ñuy def cypher, nan dem joobi, nan dem joobi quoi, dem sound yi, dem liggéey te bàyyi cypher yi. Gars yi dañ leen di sàkkatoo, dañ leen di utiliser. Cypher yi seen ñëpp ay dóor la, billaay, ñëpp ay dóor, dañuy duul, ay dóorkatu, dañuy fen, ay dóorkatu mattanu cypher di xàngi di sàkkatoo boy di utiliser di dudd teg, dañuy fen. Cypher ay dóor la. Man cypher intéressé wu ma, ñuy teg ay affaire cypher di expliquer, cypher intéressé wu ma. Ñoom ñu xam la bu baax a baax.
Waaye ñu génn ci loolu, bu ñu weesoo loolu damay dugg ci wàllum daara, coowal daara, dóor taalibe ba chaîne.
Ah, affaire taalibe moom wax naa si quoi, expliqué naa si temps yi passé, parce que yéen tamit dafa grave, nañu bàyyi taalibe mu doon taalibe quoi. Yéen tamit xam nga xaju si nopp quoi, jël xale di ko chaîne, loolu tamit mënu ko jugé leneen quoi, lu waaw lu sori quoi. Waaw, loolu dafa tar quoi. Ñu ne nekk nañ ay taalibe, jàng nañu alxuraan, mais xamuñu woon boobu daara quoi, parce que léegi daara yi ñoo bëree, sëriñ si ñoo bëree, ñi sàkkatoo daara yi bëree. Parce que boo xoolee daara yi instant bi nii, même sëriñ sax, sëriñ si yeneen sax ñoom dana am budget, rawatina xoolee sëriñu Ndakaar yi da nga koy jàppee business. Ay jamono da ngay jàng alxuraan sax mu fal la, alxuraan moo lay fal nga nekk imam. Léegi xool imam xool carte moo la koy fay, moo la koy fal. Gis nañ fi ay sëriñ Dakar ak ay sëriñ feneen feneen feneen, ñooñu carte lañ fa, mais du alxuraan. Di la vérité, sëriñ sëriñ la, parce que awwalu maa yajibu alal mukallafin tasxiixul imaan yi, sëriñ sëriñ la, sëriñ bokk ak leneen. Léegi nag daara yi bari na ba tey boo demee xool la région de Saint-Louis, am na di nga fekk daara yoo xam te ne ba tey boo demee si boo dex lépp ay daara la, lépp daara yoo xam ne am ay xar ngooñ ak tuuti taalibe, ñii di jël boy di tëddee, ñii di def lii. Mais ñaata problème yoo fa am si àdduna bi, ay sëriñ yu tëdd seen ay taalibe. Mais yàlla am na loo xam ne boo si nekkee yàlla da lay weer, bul sonn sa bopp. Ñi ngi def nag, ñu ngi def, ñu ngi weng, mais ñaata sëriñ nekk jeel kaso bi? Mais léegi lan mooy problème mu àdduna bi, lan mooy problème mu julli bi, lan mooy problème mu xool sénégalais yi?
Chaque année nga dégg ne am na taalibe yu dee. Mais fii am na jamono rek fii Médina fii neuf taalibe ñoo dee fii, mais ba léegi mujjul fenn. Neuf taalibe ñoo dee fii à Médina, mujjul fenn te demul noonu. Nga xiyaat suba ñu ne ay taalibe dee nañ fee, ñii dañ leen chaîne, ñii rey nañ kii, rey nañ kii. Mais nan bàyyi taalibe yi quoi, nan bàyyi Alxuraan mu doon am, nan bàyyi taalibe doon taalibe, taalibe Yàlla moo leen yor. Ñoom ñoo ñu fi tere yalwaan, ñoom mënuñu wàññi daara, ñoom nan bàyyi daara doon daara. Avant daara doon daara, na sëriñ si dem nekk sëriñ, na sëriñ si yem seen bagage su bopp, production yi dem ak seen production bopp. Mais léegi production yi ak yeneen sëriñ yi ñoo duggante, moo tax pour ñu yëpp sëriñ day yomb. Na ku ne jël li nga moom, ku ne nga jox ko li nga moom. Moo nekk maçon, nekk soudeur, nekk baykat, nekk sàmmkat, mënoo ŋarale. Bu demee ba temps bi xoolal Sénégal, ñoom pour ñoom Dakar rek mooy Sénégal. Il y a 450 et quelques caméras de surveillance dans ce pays ici à Dakar. Mais nañu tas affaire yi quoi, mu yaatu, ñu dem si yeneen région, ñu def ay appareil caméra. Bu ne bay terroriste di fi dugg ay leneen leneen affaire yooyu di fi am, parce que xoolal sécurité moo doyul, dire la vérité. Man xool li ma wax ne xool pour ma tegal a seede, nekk naa Saint-Louis man si frontière u Saint-Louis mu fi gars yi teg seen base pétrole bi. Man dem naa si policier bi, xam nga policier bi lan la wax? Policier moom yóbbante bi message bu nekk à Saint-Louis, nee na ma boo demee si presse nga jàllale message bi nit ñi, mu ne ma waxal la président mu yokk sécurité bi. Il faut ngeen xool sécurité Sénégal yi, bopp Sénégal ka maanaam xool frontière bi, ñoom moom ay sécurité, ngeen génne état, ngeen génne moyen ñu policier du yàq, ñu jox ko armée bi, ñu dem defar ba mu baax, def ay appareil caméra surveillance xool. Moo ne bi léegi dara changé mi la moo tax ay Dubaï boo defee ay problème booy moins de 5 minutes gars jàpp la, parce que fépp appareil la. Ba pare noonu appliqué peine de mort, rey yi dafa bare. Nanu appliqué ngir Yàlla peine de mort. Li je demande le ministre de la justice et ministre de l'intérieur et le président Macky Sall, nanu appliqué peine de mort. Ku rey dañ la war a rey. Ñu ne rey di jàpp fii di njàpp di sowal nit ñi dafa yomb, mbaa nga rey fay mënuñ, mbaa ñu sa papa am na mënuñ, mbaa nga ay papier dof, amul nga nekk dof, amul nga nekk fii, ku rey dañ la war a rey. Na état jàppale population bi, na état xam ni Sénégal yi dañ bokk si réew mi. Ñu ne ku rey su koñ, ne la waa koñ bi rey mu fin. Ku rey su koñ bi si saa si, ne la waa koñ bi rey mu jeex. Peine de mort nañ ko appliqué, sinon nit ñaa ngi dee. Mais ñu rey nit ñi rek, nit ñi di rey nit ñi quoi, jamante paaka bi nii mel ne ay bay ma di lekk mel ne ay dëmm, dañoo rey di rey ndax ah yow nan appliqué peine de mort, sinon bo dëkk bi ñu bare boy fa muru de. Nan appliqué peine de mort, nu ko appliqué te Yàlla moo tax. Ku rey nan la rey, point, c'est tout.
Ba tey rek, waaw, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal. Ma ñëw ci leneen li fi xew bërki démb tamit, fële ñu for ay corps yoo xam ne ca Mauritanie la feeñ. Ndax bëgg tukki, bëgg tekki, bëgg am jar na jël gaal?
Non, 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 man yenn bu ma njëkkee lire affaire bi xool ci l'Observateur, parce que Yàlla ma sama dafa daw sax quoi, yenn dafa ñaaw quoi. Mais la moo jar ay clandestin dugg si ay gaal nii, ñuy jël nit ñi, jël nit ñi di leen teeral nii ba mel ne ay jën yu dee quoi, ndax bëgg tukki, bëgg tekki. Parce que ñoom presse bi ñoom ñooy gëmloo nit ñi loolu ay bëgg dama war a tekki mel na samay moroom war a do nit ñi na nekk ay Baay Faal, nekk ay góor, nekk ay taalibe dawul te Yàlla moo tax. Nit ñi ñoo war a nekk ay nit, maanaam ñu nekk tout ñu bañ a nekk ay dëmm, ñu nekk ay nit, nekk ay taalibe, gëm Yàlla. Yàlla mooy séddale wërsëgam. Mais presse nañuy xool ci télé yi, ñuy jàppale ay vidéo kii naan nii di wal li loo xam ne mënoo ko, Yàlla mooy joxe chance. Ñu jaar si gaal di dee dafa bare, ay jigéen, ay góor. Mere ma état foofu de, ñoom ñu dem si gaal yi laa mere, parce que yéen xool xare la de, te ku dee safara nga jëm. Mais lan moo ko jar? Lan ngay wuti xaalis? Ndax dugg si gaal pour dem ay kaaw pour lan? Wut ngir lan? Yaa ngi dund ba mu nga da ngaa ne mën da nga ñu tekk, da nga ko dimbali sa yaay. Wërsëg Yàlla moo koy séddale. Na ngeen bàyyi gaal yi ngeen di dem di rey seen bopp. Lan xam gëmu leen Yàlla. Mais man sax d'accord, su d'accord sax yow boo gëmul Yàlla moom d'accord quoi, dafa lu neex. Mais ku gëm Yàlla, xam nga ñun dañoo gëm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mais waaw, mu am lu mu tere, mu am lu mu sant. Boo jaaree fii jàmm ji ñu am rek quoi, boo jaaree fii nag yaa xam, fii nag mooy sa xelu bopp quoi, sa bëgg-bëgg yow, parce que wa maa umiru illaa liya'budullah. Nanu bàyyi affaire de clandestin, nanu gëm Yàlla. Gars, nanu bàyyi affaire gaal yi dem ay Europe, ana gaal ak dem Europe. Yow xam nga ni lii, yow sa tëb sa tàng si gaal bi, xam nga ni lii du loterie de. Xam nga pays bi sax da ngay yaakaar gagné mbaa perte, mais bii xam nga ni dee la.
Bi du moteur bi du pays bi bii dee la moom. Dugg si gaal foofu fay sa 400 000, xam mbaa sa 500 000, nga dem Espagne. Yow yaa ko def ak Espagne, yow maa ko nit ci biir gaal gi dem tubaab bi di rëbb. Mais africain ba demee ba daram yàqu, ñu mel nii moo tax. Moo tax Sénégal bu njëkk da nga ko xamoon si jikko bu rafet, mais pas léegi.
Nag fay.
Yow, fulla ak fayda mooy li Youssou Ndour waxoon, fulla ak fayda la ñu xamoon, mais léegi xam nga xam ne ñàkk fayda, yes.
D'accord, dégg nañ la. Bëgg tekki jarul dugg ci gaal fay sa 400 000 wala sa 500 000, mën naa liggéey tekki indi ay milliards. Ba tey ma des ci wàll boobu, bëgg tukki mu jafe ñu lool, te ñoom bu ñu bëggee ñëw mu yomb leen.
C'est pourquoi réew mi nañu organisé wu. Sénégal amul sécurité, Sénégal amul loi, Sénégal dëkk yaa ma neex la, Sénégal pays de la teranga la moom. Fii moom dama yaakaar ne Yàlla moo ñu xiré loolu. Mais tey benn si mbir bi ma nekk nii rek wa tey jeunes yu bëri fii tey da war ñu chômer, parce que am na ay géej, am na ay musical, mais tey ñun ñu nekk Médina ñu waroon jëf fa, waa Mbao fu nekk ñu jëf fa. C'est que état def ay moyen, mais léegi ku jóge Mbao moo jóge Mbao ñëw Médina, ku jóge Médina dem ba Kër Masar di job, parce que amuñu moyen pour affaire yi. Xam nga ñu di sant Afrique mu yaatu quoi.
Mooy li ma la wax rek, ci laa bëgg nga tontu. Tubaab yi bu ñuy dugg si suñu réew da leen di yomb, te ñun bu ñu bëggee dem mu jafe ñu, ñu ñuy laaj visa yu kenn xamul, di nga toog 10 ans bëgg dem, lu waral li indi tey xale yi di dugg ci gaal gi di dem?
Voilà. Pourtant tënkal naa loolu de, parce que tubaab bi ñu ñëw fii ba yomb, ñun mooy loolu. Te ku dugg te ku du sax tubaab, ku dugg Sénégal sax day yomb.
Mooy loolu du suñ ñàkk fayda
C'est que Sénégal moo mel nii, ku ñëw dugg. Mais loolu nag si état la nag.
moo indi insécurité bi ci réew.
État la, si état la. Ba tey su ma dem xool camp damay sonn, damay dem ambassade, damay joxe sama 65 000. Ah, bu ma mayee baax na, su ma mayul sama xaalis ñoo koy lekk. Mais ñaata 55 000 askan wi ñoo nekk biir ambassade? Ñaata xaalis? Yow sa xaalis sax xam naa ma nga fa soo mbaa sa xaalisu papa wala sa xaalisu maam mbaa sa xaalisu rak fii ku ne. Mais xaalis boobu anam du mujj fenn, parce que da ngay sonn visa, da ngay wax dox ba sonn, kayit bu nekk daal la ko santage. Yow nga nekk nag sénégalais génn am problème, ñoom ñu ñëw génn am problème. Loolu je demande l'état, loolu il faut demander l'état. Ñu dafa ñoo ko yor, ñoom laa gën loolu tax loolu quoi.
Dëgg la. Ba tey léegi fi may tëjee mooy single bu bees bu Youssou Ndour, góor day nay, góor bu nay.
Et ça yee waaw son la maa ngi dégg gars yi di wax, di critiquer, di ko expliquer quoi. Mais li wax tam dëgg la de. Man sama xalaat moom, li wax si son boobu moom réalité la quoi.
Waaw,
Nay baaxul de, te dafa am Waaw, mais lenn moom a jaaxal, mais sama grand la nag quoi, mais moom tamit ku nay la.
nay.
Di la vérité, nay na trop, nay na de. Mais li wax tam si son bi réalité la quoi. Nay du dugg àjjana te nay baaxul. Mais am na góor ñu nay. Non, dafa am de, dafa am ay góor ñu nay, dafa am ñoo xam ne wax dëgg Yàlla seen loxo du sax tàlli bay banku. Xam ñoo xam ne Yàlla moo leen xiir foofu quoi. Billahi nay du dugg àjjana tey.
Waa 10 000, lan moo tax nga ne Youssou Ndour dafa nay? Ah, te mu dëkk fii Medina, xanaa def na fi dara.
Non, man kii toogu moo de, dama ne tu wax la nii rek. Waaw, moom te tamit loolu man dama siy sax d'accord quoi, parce que fii moom foo nga nay pour mën a dem si yoon quoi.
Yow da ngaa nay
Ndokk may ñi ma ko seqal ñoom xam na dama nayal nay moom.
wala nayoo?
Waaw, ñi ma ko seqal xam na loolu quoi. Mais li wax si son boobu moom, franchement parler, man je suis d'accord de ça quoi. Nay, mais am na ñu bari ñoo xam ne xool ñu ngi mer si son bi de, maa ngi seen Facebook ñuy mer di attaquer sa waay di expliquer, mais doxul.
10 000, xanaa da nga bëgg Youssou woo la may la xaalis moo tax?
Non, man non, mu sama may. Man sama premier conseil ma Youssou Ndour moo ko financé bi si Médina.
Macha Allah, kon kay
Te teel dama koy wax dëgg, dañuy wax dëgg Yàlla moo tax quoi.
léegi nga naan dafa nay.
Loo ko bañ bañ li mu wax ni son moom ñu bari ñu koy mere si son bi ay nay nay moom fekk yenn gars yi si mer moom ni ku si mer rek noonu nga mel. Billaahi son boobu ni ku mu déranger rek barke Yàlla noonu nga mel. Yaay daa boo nay baaxul de. Am nañu non, am nañu nay bay seen jabar yi, am na bay seen gël, bay seen yaay yi, am na tàlluwun seen xaalis jàmbur koy lekk, seen copain du ko lekk, wala ay caga ñoo koy lekk.
Ah,
Gis nga waxul lépp de. Da leen da leen mosal rek barke Alxuraan ko dem rang.
yow yaay wax lépp. Waa d'accord, fi may jeexlee mooy looy wax Macky Sall gannaaw bi nga waaj bi ngay préparé dem APR nii, lan nga koy wax?
Non, yaa may dugal ah dem mais ba léegi wax ma la maa ngi APR, man sama idée laay défendre.
Ah, dugalu ma la de, du samay wax de. APR nga bëgg dem.
Non, li may défendre sama idée la.
Li ma tam pour citoyen sénégalais la quoi, un point quoi. Askan bi laa fi nekkal, askan bi laa waxal quoi. Yow nag boo amee sa police bi nag booy teg wala booy wax nag wala fekk da nga doon affaire.
Wax yóbbante la.
Mooy yow boo yorum affaire nga wax ma ko tamit, c'est pas grave quoi.
Waaye léegi loo koy wax? Président Macky xam da nga koo bëgg.
Waaw, moom Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla mu yeggale deuxième mandat bi si jàmm ak salaam quoi. Wa daanakal mulaana 10,000 maatala from laaxira rang.